Modou Lo dafa mën a bëre.
L'actuel roi des arènes. Da ngay rêver bëri ak Modou Lo.
Waaw.
D'accord, da ngay rêver un jour reporter bi ne attention, Boy Banxaas à gauche, Modou Lo à droite, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Da ngay rêver loolu.
Waaw.
Roofoon nañu, Modou Lo mi ngi dugal ay coups, ñu ngi xeex, ñu ngi bëree. Da ngay rêver loolu.
Waaw.
Mais gëm nga ni un jour di nga toll ci niveau boobu? Xam nga li la yóbbu ci niveau bi Modou Lo toll? Modou Lo, niveau bi mu toll tey, xam nga li la fa yóbbu?
Ah waaw, fulla ak jom ak fayda rek.
Fulla, jom, Fayda, te lépp mi ngi fi.
ak fayda. Lépp mu ngi fi.
Yow gëm nga ni un jour di nga dem ba bokk ci ñi téye làmb ji?
Waaw, loolu laay rêvé te moom laay ñaan suñu borom.
Dernière question, Boy Banxaas, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Lan mooy sama mbébét comme?
Waaw, lan mooy sa mbébét? Lan nga bëgg a am ci làmb ji? Fan nga bëgg a àgg ci làmb ji? Lan nga bëgg a def ci làmb ji? Lan mooy sa mbébét?
Sama mbébét mooy ma dem ba doon fi roi des arènes.
Couronne bi dugal ko Kër Massar.
Waaw.
Loolu mooy sa mbébét ci làmb ji.
Mooy sama rêve.
Voilà qui est clair. Sama question leer na, sa réponse leer na. Kon yow sa ambition ci làmb ji mooy bëree daan ñëpp, jël couronne bi indi ko Kër Massar.
Waaw, loolu laa bëgg de.
Te gëm nga ne di nga ko def un jour?
Kama kaa gëm.
Voilà qui est clair. Xam naa ne ñàkkoo fit de benn instant. Sama gars yi, damay faral di wax naan Siri dem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey. Tey sa gaale laa ñëw, gis nga comme ça relax. Du ñàkk tamit open press yi tamit bu taxawee, ñu ñëw couvrir ak leneen ak leneen ak leneen. Sa carrière dama lay topp, dama lay topp rek ji. Li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo ñi lay seetaan?
Waaw, li may tàggatoo, avant tout damay sama feuille boobu jox ma ko.
Yow looy doyee fooy? Yaa ngi mel ni ku mën a lire.
Sama combat bi dafa am ñoo xamante ne dañ see jàpp. Ahmed wax.
Ah da nga déet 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 copain eh.
Seydina, Seydina.
Ahmed. Ahmed, jox ko feuille bi, jox ko.
Non, man mënumaa lire de.
Kay di nga lire de.
Mënumaa lire.
Di nga lire de.
Mënumaa lire.
Non, xam nga yow da ngay trompé. Yow bi nga naan xool jox ma feuille bi, pour man da ngay jël feuille bi ne nii liiral sa bopp, mais jël feuille bi jox ko waa ji ne ko liiral.
Am naa ay blanc droit.
Am nga ay bras droit?
Waaw.
Coo jibul copain, jàpp ci jàpp.
Ñoo may waxal.
Yaay wax rek moom muy jottali.
Magay bari.
Magay bari aw ma fayam kooku.
Waaw, xoolal Waaw, kan?
moom. Magay bari.
Magay bari.
Jëwrin.
Day jàpp ci combat yi.
Mention spéciale. Kooku moom suñu combat da si jàpp bu baax.
C'est très bien. Ak kan?
Jaraaf.
Jaraaf waxaale ma, kooku sama ndijaay la.
Jaraaf.
Waaw, su ma neexee sant ko, su ma neexee gërëm ko.
Jaraaf bu fan la?
Jaraafu Kër Massar.
Ndeysaan.
Waaw.
Day jàpp ci combat yi.
Waaw.
Ok. Ak kan?
Moustapha Mbengue wóolu ko nag teg ko si village bi.
Moustapha Mbeng, monsieur le maire.
Waaw.
Monsieur le maire Moustapha Mbeng.
Waaw.
Ok, ak kanati?
Ak Gamou Boy.
Gamou Boy, kooku amuñu fayam, kooku suñu ndijaay la.
Gamou Boy. Gamou Boy day jàpp ci combat yi.
Maire de Kër Massar, waaw.
Ok, nga ne ancien?
Ancien monsieur le maire de Kër Massar.
Ancien maire de Kër Massar.
Waaw.
Gamou Boy.
Amuñu fayam.
Day jàpp ci combat yi.
Dañu am combat mu jàpp si bu baax a baax a baax.
C'est très bien. Ak kan noonu?
Jaraaf Jaw.
Jaraaf Jaw.
Jaraaf Jaw.
Kooku amuñu fayam, kooku sama ndijaay la.
Jaraaf Jaw. Fi la nekk ci Kër Massar.
Waaw, Kër Massar la nekk di def Waaw, di jàppale jeunes yi fi nekk yëpp.
Day jàpp ci combat yi. D'accord.
Man moom waxaale ma sama bopp.
Jaraaf Jaw. Ak kanati?
Dieynaba Ndiaye.
Mère Dieynaba Ndiaye, mention spéciale, kooku suñu yaay la.
Mère Dieynaba Ndiaye.
Kooku ba ñuy bëree premier combat ba ni ñuy bëree cinquième combat day jàpp si combat yi.
Mère Dieynaba Ndiaye.
Kooku amuñu fayam.
Sa premier combat ba léegi sa combat da ciy jàpp.
Ba léegi.
Ak kan?
Da si jàpp bu baax a baax a baax a baax, amuñu fayam nag.
Ngaan bu
Waaw. Ngaan moom suñu grand frère la.
Ngaan bu kan?
Ngaan bu Aldo.
Ngaan bu Aldo. Aldo.
Waaw.
Aldo, président écurie Kër Massar Mbooloo.
Mbooloo, waaw.
Ok.
Day jàpp suñu combat bu baax.
C'est très bien ça.
Amuñu fayam.
C'est très bien. Ak kan noonu?
Ak Modou Diop Ndiaye.
Modou Diop.
Modou Diop.
Kooku mooy borom ñaay, mooy borom terminus.
Modou Diop ñaay.
Waaw, gars yi grand bu cool.
Day jàpp ci combat yi.
Waaw, buñ ko waxee amu si sax sikki sàq.
C'est très bien. Modou Diop ñaay.
Waaw, day jàpp suñuy combat nag bu baax.
Ak kan noonu?
Ak Keba Kanté.
Keba Kanté ama waxuñu sax ay waxam.
Keba Kanté. Keba Kanté men.
Waaw.
Ok.
Keba Kanté mel na day jàpp suñuy combat bu baax.
C'est très bien.
Amuñu fayam.
Da ciy jàpp.
Di wax mu si gën di jàpp nag.
C'est très bien. Ak kan noonu?
Thiaw Ndiaye.
Thiaw Ndiaye, mention spéciale.
Thiaw Ndiaye.
Kooku moom Baye Fall la quoi. Waaw, dañuy tooñante, dañuy defante lépp.
C'est très bien.
Waaw.
C'est
Su ma amee combat, même bu ma ko waxul sax, su ma fa demoon tey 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 wax ak moom, day yëkkati jox ma.
Thiaw Ndiaye. Ak kanati?
Moussa Aw.
Moussa Aw moom, kooku moom.
Moussa Aw.
Moussa comédien.
Moussa Aw, aha, kooku sa gayan la.
War na Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Non, grand bu cool bu baax.
Da ciy jàpp.
Waaw, bu bëgg nag koñ bi, bëgg surtout ma takkandeer moom. Waaw, dafa bëgg takkandeer.
Ak kanati noonu?
Waaw, di jàppale tamit jeune talent yi nga xam dañ fiy nekk di jéem a jaay di wut dara. Day jàpp si ñoom bu baax.
C'est très bien. Ak kanati?
Waa Axlu Fonde.
Waaw, lu fonde ñooñu moom sama Sama waa groupe la.
Waa Axlu Fonde. Fonde la ñuy dundee. Ah, ñooñu war nañ leen lijjanti de. Waa Axlu Fonde.
Waaw, gis nga ñoom mooy loolu. Ñoom ñun ak ñoom moom presque ñoo yarandoo, ñoo màggandoo.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy jàpp samay combat bu baax.
C'est très bien.
Waaw, ma leen di jaajëfal bu baax nag. Voilà.
Waa Ahlu Fondé. Ak ñaanati?
Waa kii ak Maba Ndiaye.
Maaba, waaw.
Maba Ndiaye.
Kooku grand bu baax la.
Maba Ndiaye.
Maaba Ndiaye, waaw.
Ok.
Kooku moom suñu combat si jàpp bu baax a baax moom.
Très bien.
Amuñu fayam quoi.
C'est très bien. Ak kanati noonu?
Waa Bigan.
Waa Bigang.
Waa?
Kooku.
Waa Bigan.
Waaw, kooku sama Kooku sama gaay la.
Waa Bigang. Bigang.
Sama gaay yi may àndal.
Ok, ah, gang la.
Sama gang bi may àndal man, mafia bi.
Ok.
Waaw, gis nga.
Ok.
Ñoom dañuy jàpp samay combat.
Dañuy jàpp ci combat yi, dañ ciy sonn.
Dañ ciy sonn bu baax.
Ok, ak kanati noonu?
Ndax maa ak ñoom nii lan def.
Ndeysaan.
Moo tax.
Jules Si.
Jules Si, waaw.
Jules Si.
Kooku grand bu baax la.
Jules Si da ciy jàpp.
Kooku daf may fayal sax salle. Ma inscrire salle. Jules Si boobu muy wax.
Da lay inscrire salle musculation.
Takkandeer la dëkk.
Ndeysaan.
Billaay wallaay taalaay.
C'est très bien ça.
Grand bu cool.
C'est très bien. Ak kan noonu?
Ak Nas.
Nasiru.
Nasiru.
Kooku du ma ko sant, du ma ko gërëm. Sama lépp si moom la ne.
Koy bàyyi ak Yàlla.
Noonu la demee nag.
D'accord, Yàlla mi am fay nag, Yàlla na ko Yàlla fay. Ak kanati?
Ku si mel ni Abdoulahat Sarr.
Abdoulahat Sarr.
Aw ma fayam.
Ndeysaan.
Kooku moom mention spéciale quoi.
Jaajëf.
Amaana du ma wax si moom lu bëri. Ndax Yàlla moo ñu boole. Day nekk ay boy ba ñuy nekkee magum jëmm. Xam nga, day def si ñun lu bëri. Di travailler, xam nga tamit. Di liggéey si staff bi lu garaaw.
C'est très bien.
Kooku moom du ma am leen lu ma koy wax.
C'est très bien. Ak kanati?
Ma koy wax li fi nekk nañ ko gën a doxal rek. Incha Allah léppay baax.
Ak kan noonu?
Aline Samb.
Aline Samb kooku.
Aline Samb.
Kooku Baye Fall la.
Jaajëf.
Aline comédien.
Jaajëf.
Kor jànk jeg jeg.
Ndeysaan. Aline Samb. Mbaa da ciy jàpp.
Mu ne Sëgg borom kii bee.
Ok. Ah, moo sëgg noonu.
Kooku mooy Seydina Aline Borom jaasi ji.
Borom rouge bi. Borom rouge bi.
Waaw.
Ah, danger la, gisoo rouge la sol.
Baye Fall la.
T-shirt rouge la sol, danger la.
Ku si mel ne Aline Diop.
Mais da ciy jàpp.
Aline Diop aw ma fayam. Barki Yàlla.
Aline Diop.
Kooku Baye Fall la. Kooku sama combat da koy jaral lu ne.
Ndeysaan.
Barki maam Cheikh Anta, xoolul ku am ak ku amul. Day def dëgg. Waaw, kuy def dëgg nag da nga koy jàpp dëgg. Waaw, di dund ak moom dëgg nag. Waaw, sama staff bi moom waxaale wu ma leen. Kii mooy Ahmed Dia.
Ahmed Dia, sama doom baay la.
Sama doomu ndey.
Man sama doom baay la.
Mais daf ma sonal nag.
Ndeysaan.
Barki borom Daaru Salaam.
Abdoulaye.
Ay Baye Fall lan.
Abdoulaye Sy.
Dañ ci jàpp. Ablaye Aw.
Ablaye Aw aussi.
Aw ma fayam.
Ndeysaan.
Moom ay jeune talent la, ñun ñëpp ñooy ànd. Benn lan.
Jaajëf. Jaajëf.
Waaw, su ma limee ñëpp damay juum. Ku si mel ni Pambay Espagne.
Pambay.
Kooku mention spéciale.
Jaajëf.
Da yëkkati xaalis bi weex taal di ñu ko jox.
Jaajëf.
Ba pare teg si nag di ñu encouragé, di ñu gën a ñoox, di ñu gën a ñaax.
Jaajëf.
Kon kooku amuñu fayam. Di wax combat yaa ngi suñu kanam nag, nañ ciy gën di jàpp. Ku si mel ni Xaadim Sarr. Amuñu fayam.
Ndeysaan.
Day jàpp suñu combat bu baax.
Jaajëf. Ñëpp.
Waaw.
Tout le monde.
Maa ngi siyaar.
Boole ñëpp.
Maa ngi remercier nag waa koñ bi ñëpp. Paa yeeg mère yi, jeunes yi ak xale yu ndaw yi.
Jaajëf.
Damay am combat, ku ma ko yëgalul sax da ngay ñëw.
Ndeysaan.
Ndax mbër mënul jotee fépp. Mais ñëpp ay xam mbër. Comprendre ko. Te xam ni mbër moom xelam du mat lu bëri.
Ça c'est clair.
Ndax da ngay am combat.
Mënoo daj ñëpp, mënoo wax ñëpp.
Da ngay am combat. Wër si ñenn ñi, wax leen ko. Ñenn ñi di ko tas. Mais ñenn ñi duñ ko jot. Xam nga, ndax mbër mënul dox fépp. Mbër entraînement am la am, ñëw toog gàlleem. Lekk ba suur, tëdd dallu. Kon saa bu amee combat rek nañ koy comprendre. Ku mu gis nag da lay wax. Mais ku mu gisul da ngay xam ni carrément yóbbante bi jàll na.
D'accord.
Xañ na bu si jotee bu si jotul yëpp. Nañ may comprendre.
Voilà qui est
Nga xam ne man mënu maa jote fépp. Surtout sama waa koñ fii ma dëkk. Damay am combat. Ñu siy jàpp. Bu baax a baax a baax, parce que Seydina Muhammad.
Jaajëf.
Takkandeer moom waxaale wu ma leen.
Jaajëf.
Xam nga. Pël gi laa yeewoo de. Mais dafa mel ni ñoom ñoo ma gën a bëgg waa pël gi.
Ndeysaan.
Ndax samay combat ni muy mel ak ñoom ni ñu ciy doxee, ni ñu ciy waxee.
C'est très bien ça.
Booy tuub tànk yi. Ñu nekk takkandeer. Ñoom ñëpp laa maaseel.
Jaajëf.
Barki maam Cheikh Fall.
Jaajëf rek.
Moom moo famille bi. Aw ma seen fay.
Jaajëf.
Xam nga, ñooñu ñëpp dañuy ñëw di jàpp samay combat, di si sonn bu baax a baax a baax a baax. Xam nga. Kon man aw ma lenn lu ma leen mën a fayee. Xam nga, ma ngay bari, damay retourné waat di ko waxaat rek.
Jaajëf.
Ma ngay bari, kooku dafa baax.
Jaajëf.
Xam nga. Daf fu nekk la ñuy dugal.
Ndeysaan.
Képp koo xamante ni day jàppale mbër rek. Wala mu war a am yéene ci mbër defal ko. Daf ñuy booleeg moom ñu dem fa.
Jaajëf.
Kon kooku amuñu ak moom benn xarma Yàlla si lenn. Saa buñ ko soxlaa dañ koy am.
Rafet na. Rafet na baay.
Jaraaf waxaale wu ma ko.
Jaajëf.
Kooku dafa baax, sama ndijaay la. Mu ngi dëkk fii tout près. Xam nga. Ku si mel ni Alsaan. Kooku sama booy la.
Jaajëf.
Sama rakk la. Booy bu yaru, booy bu teey.
Jaajëf.
Sama combat fu ne la dugg. Mook Abdou Lahad Sarr.
Jaajëf.
Fu ne la ñuy dugg si sama combat. Lu ne daj nañ ko si. Xam nga. Di wax nag ñi nga xamante ni dañ see amoon jafe-jafe. Sama combat bi mu jàllee, maa ngi leen di masu ñoom ñëpp. Di la wax suñu borom moom lu mu dogal rek mooy am.
Jaajëf.
Xam nga, di leen waxaat ñu gën a jàppaat.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ñu gën a góorgóorluwaat.
Jaajëf.
Te xam ne làmb nii la.
Jaajëf.
Xam nga. Mënuñu dajal fépp. Mais kenn ku si nekk rek dañuy bëgg nga gis sa bopp. Ku si mel ni Mbay. Kooku sama grand la. Muy kër Njaaloo.
Jaajëf.
Yaayam ak sama pap ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Aw ma fayam.
Jaajëf.
Tey sonn samay combat bu baax a baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Ku si mel ni Ousseynou. Ousseynou Ndiaye bu Tayba. Sama goro la. Kooku moom ba ñuy nekk mbapat. Ba fi ñu toll tey nii si arène. Lu mu fay day fayeeku 200 000 jël ko xëpp ko si sama làmb.
Ndeysaan.
Te xam nga ngorom rek moo ko dugal si loolu yëpp. Ak gën a gëm ki mu nekkal.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf.
Maa ngi sant ñëpp.
Rafet na.
Di bëgg ñëpp.
Rafet na.
Di wax nag ñoo ngi waaj bés bu mag. Bisu maam Cheikh Anta. Borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Lan la ay cant?
Màggal la. Màggalu maam Cheikh Anta.
Ok.
Ñu ngi koy waaj nag di woo Baye Fall yëpp. Xam nga ñu yegg si jàmm ak salaam, dem si ak jàmm ak salaam. Xam nga. Ñoo ngi siyaar ñëpp nag.
Jaajëf.
Bàyyiwuñ kenn.
Jaajëf.
Voilà.
Rafet na Baye.
Lu fi dëng rek, nga xam ne suñu matadi la. Xam nga, lu fi jub nga xam ne suñu borom la.
Jaajëfatee.
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp.
Rafet na Baye, parole de Boy Banxaas. Sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Gis ngeen di affaire yi nii rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Kër Massar, plus précisément ñoo ngi Pël ga, ñëwoon seet si le phénomène, l'espoir de Kër Massar mbooloo, en l'occurrence kii di Boy Banxaas numéro 2 ci seen émission après combat, puisque mi ngi bëree yàggul, bëree na le dimanche 13 juin 2021 à l'arène nationale, bëree fa daan kii di Usine Patate. Ci cadre boobu ci lañ déplacé woon tey ñëw séq ak moom waxtaan, di leen wax ni sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que dafa bokk ci làmb te dafa gëm boppam, mën lool li muy def. Mbër bu ndaw bi nag mooy màgg doon mbër bu mag. Kon kii di Boy Banxaas waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kàlla, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne mbër màgg lay. Nee na mi ngi ñëw dal seen kaw. Kon mbëri yéen a moom loolu, waajal leen bu baax, parce que mi ngi ñëw, mi ngi ñëw ak doole. Nee na mi ngi ñëw dal seen kaw. Promoteurs yi aussi dama leen di lancer appel rek pour ngeen di ñëw di seet si boy bi, di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëre, di wone boppam, parce que instant bi loolu rek lay xaar. Li muy xaar mooy enchaîner combat yi. Bëre na le 13 juin, instant bi bëgg na bërewaat mois de juillet, bëgg na bërewaat mois de août. Kon promoteur yi yéen a moom loolu, ñëw leen jox ko combat mu dugaat ci làmb ji, bërewaat, wanewaat boppam. Boy Banxaas numéro 2, écurie Kër Massar mbooloo, moo nekkoon sama invité tey. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.